Fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
C'est vrai que yàgg nga ma wax nañ ko yóbbu banque, nañ ko yóbbu banque, mais man la yow ak papi amul lu ñun ñëpp wóolu, ku ne wóolu na moromam quoi. Mais man damay ragal am na keneen ku yëg ni xaalis bi foofu la ne wala genre quoi. Mais et puis 7 millions tamit dafa bëri quoi, dafa bëri.
Exactement, te bëgguma wax lu ma wóorul, mais ces temps-ci papi ñëwoon na di ma wax que ni dafa soxla 3 millions.
Sa konkaay bi ngay yàq sa.
Eh, xool, doy na nag.
Xam Merde, man munu loo ma dara de.
Xoolal.
Ñëwal, ñëwal. Yow. Dara looy wax may wax la.
Kaaw, sa wax ji doy na Nag.
Yow.
Li ma la may ëpp na, dégg nga li ma la Li ma la may ndax ëpp na.
wax di yàq sama Man
Li samay mbir sa yoon nekku ci.
Ma ne munoo si dara.
Su ma bëggee xaalis, ñàkk bëgg xaalis, sa yoon nekku ci. Dégg nga li ma la wax?
Xaalis rek ngay Da ngay Moo tax Doo ko raay te Ndey Njaay tàngal.
Waaw, maa tey. Maa tey. Du fexe nga ba wax ba takk Ndey Njaay.
Day seel. Waaw.
Waaye doo bànneexu.
Dama koy takk day dem.
Doo bànneexu yow.
Day.
Waaye man yaakaar naa ne seen problème bureau war nga koo mën a digérer, ndax yow problème yi nga am ci biir kër gi ak façon nit yi nga fi dajale, yow xeet bu ne dajale nga ko fi, mentalité bu ne dajale nga ko fi, te boobu ba léegi yaa ngi gérer kër gi te problème amul. Xanaa koy souci boobu nekk seen biir bureau warul tax may wax ak yow nga mel ni ko évaporé wu ci air bi.
C'est vrai, loolu moom dëgg la.
Waaw, amul problème, da ngeen di waxtaan seen biir rek.
Kiné, an sa nijaay?
Ba nijaay?
Sa nijaay bi fi ñëwoon ma lebal ko xaalis.
Am papa.
Bu ci mën a am rek.
Mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw.
Léegi waxul dara.
Ci kii bi, bor bi.
Waaw.
Keroog nag maa ngi ko koy waxaat, mu ni ma léegi da ngeen may may tuuti parce que somme bi somme bu importante la. Léegi le temps mu dajale ko et tout, après jox la ko. Ma ne ko waa baax na, naa ne laay moom amul problème boobu, mais fay ko rek.
Léegi dem moom bi mu soxlaa dama ko lijjanti jox ko. Léegi ma koy laaj mu ne nañ ko may tuuti.
Ah, mais waxoo ko woon délai tamit de.
Ah kañ.
Kañ nga ko wax?
Waxoon man waxuma ko délai, mais wax naa la ni lii dafa am fu ma ko jëlee te dama ko war a delloo foofu. Te depuis lors maa ngi la koy laaj nga chaque jour même wax nga may wax. Bon, wax ko mu toppatool ma xaalis bi parce que dama ko war a delloo, parce que bor la, dama ko lebal te dafa yàgg. Parce que sa papa ji ni ma xoolee nii jugul pour fay xaalis bi.
Ah déet, laay dina ko fay nag.
Ah kay.
Ah, dina ko fay, nee na dina ko fay kay, dina ko fay. Lan la?
Non. Kiné, à chaque fois même version nga may wax te dafa yàgg.
Yow loo xëyee nii tey?
Non, xëyew ma dara.
Ah, sa wax ju ñàkk kersa ji nga may wax pour lan la?
Non, du ñàkk kersa, xaalis la ma àbboon.
Waa.
Te bu doon man kese duma ko jox. Yàlla ak yow moo tax.
Waa.
Ma teg ko sa loxo jox ko ko. Léegi boobu ba tey à chaque fois dama la naan laajal ma ko xaalis bi, mais même version nga may tegal. Léegi dama bëgg moom mu wax ma ban jour la may fay, parce que moomu ma ko, dafa am fu ma ko jëlee woon, dama ko fay delloo. Loolu kañ leer na.
Da nga am problème.
Ndax dama am problème? Dama la nir ko am problème.
Non, waa da nga xaw a fan yii da ngay gaaw a énervé trop sax.
Non, aw ma problème, dafa di xaalis daf ma àbboon ma teg ko sa loxo, ba ma koy laaj boobu ba tey delloo ma ko. Te à chaque fois bu ma la waxee lii nga may wax. Damaa bëgg moom mu delloo ma xaalis bi, ma delloo ko fi mu newoon. Loolu kese la, amu benn problème.
Baax na, dinaa ko wax. Xam nga ne 2 millions nit ki neexut a dajale nii nii rek joxe ko, surtout koo xamoon ne dafay fatt turu, da doon fatt turu de. Te instant yi nawet bi lañ nekk, te nawet bi pareegul, te faaw mu pare ba bay ba mën a jaay jaayam bee soog laa mën a fay. Ñu ngi ci biir nawet bi de, bu ko fàtte. Moom ci mbay mi la ko yaakaaree, donc xaaral tuuti. Fekkee tamit dañ laa teg pressing fa nga ko kiyee, danga ma koy wax, ñu jéem a xool nu ñuy def.
Loolu ki ne yooyu yëpp mën na cee ñàkk.
Parce que danga maa àbb, ma jox la. Léegi teg nañ ma pressing, ñàkk ñoo teg pressing. Bi ma koy jël, nee naa la du sama xaalis. Amoon naa xaalis pour jëli ko, mais defuma ko. Mais dafa am fu ma koy jëlee pour jox la.
Waaw, yore nga xaalis, léegi doo jël sa xaalis boobu nga fatt ko foofu, après moom su jaayee mbayam bi, après fay la.
Ki ne du ma fatt foofu parce que xamoo na ma def ba jël ko. Danga maa àbb, bu ma fattloo, récupérer ma xaalis bi, ma delloo ko.
Waaw, dégg naa la, jarul débat. Ma fay la sa xaalis nga wax.
Waxuma yow nga fay ma.
Non ko, parce que man ma danga ne ma sànq ba tey yaa ngi naan ma yaa ma àbb, yaa ma àbb, kon kay su fay amee man maa war a fay.
Ki ne.
Loolu nga wax noonu.
Ki ne wax ji bu ko yóbbu fu mu àggul.
Ah, yaa fa yóbbu di.
Ba ngay sa nijaay ba muy ñëw ngay ma wax problème am, wax ji mettiwul woon.
Waaw, xam naa loolu.
Waaw, kon bu ko mettil tey.
Waaw, mais non, non, yow yaa ko métti parce que sànq ba tey maa lay laaj lan la, lan la, mais yow yaa ngi gën a élevé niveau bi. Naa ma yaa ma àbb, yaa ma àbb.
Waa léegi laajal ma sa nijaay ma
Waaw, amul problème, dinaa ko laaj mu fay la sa xaalis. Loolu kay duñu boole. Jeex na.
Defal ma café.
Café gi dafa jeex.
Nga wàcc dem ci boutique bi mu jox la.
Indi.
Non, demal mu jox la.
Man naa wàcc suuf di leb ay kat potu café.
Ki ne lan ngay leb? Man damay fay à chaque fois. Demal jël après mu jox la.
Man jëluma ay potu café. Man ne may jox ma defaral la, mënoo ko, man dëgg Yàlla ma dem di leb kenn.
Ah bon? Ki ne dama bëgg nga wàcc nga defaral ma café léegi tout de suite.
Wallaay nekk ma fi di wàcc jënd ay di leb ay potu café. Doo ma jox ma dem jënd rek. Bëgg nga coow torop.
Duma la ko waxaat de, wàccal nga defaral ma café. Voilà.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi, bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Dama bëgg ñu waxtaan. Du dara nag. Te aussi bëgguma nga gisee ko dara. Xam nga sama nit nga te yàgg nañu.
Man yow loo ma war a wax lu ma gisee dara wala yooyu. Ablaye, man ak yow dama bëgg nga xam ne léegi ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Ablaye, man xanaa xamoo toujours dama lay xoolee sax maa la mag de, kon butu papa lay xoolee la. Xamuloo loolu, est-ce que Yàlla mooy def loolu si nit? Yàlla moo def sama diggante ak soo ma waree yónni bul xalaat kaaw. Demal ma marché, demal jëndal ma lii, demal may day dem forcé. Soo ma waree wax loo ma war a wax, kaaw lii ak lii. Kon boo waxee kaaw, man bugguma nga mer, bugguma man damay sentir sama bopp comme man. Ablaye, man si sa jaboot yi laay waxal lu la saf si man ma def ko. Loo soxla si man nga, loo bugg si man wax ma, ma def ko. C'est ça. Loo ma waxaat yooyu.
De waxtaan naa kaaw. Fi mu toll nii kay moom takk bi doo nga des, mais lépp moom nickel.
Alhamdulilah.
Lépp dellu na fa mu nekkoon.
Ah, jubóo ngeen rek.
Jubóo nañ. Ah, nu ñuy def, dañoo bëggante kay.
Yow ngeen gaaw balaa cat dugg ci nga xam da ngeen takk takk simple rek.
Loolu laay def sax.
Soo leen paree na nga soog a xew sa xew.
Loolu laa ko wax, ma ne ko nañ def lu simple. Xam ne kenn du ko yëg. Riir gi mu amoon ba lépp càng fi mu toll nii, lépp aju woon ne du wàcc fi mu toll nii moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ def ba pare nit ñi doo ko yëg. Loolu daal laa ko wax. Cat moom dafa sew.
Dafa sew de moom.
Dafa mees.
Waaw. Loolu wax ci sax du loolu, Ndeye Ndiaye. Temps yi laay ba changé de.
Changé comme lan?
Laay gaaw na énervé wu. Laay day absenté, damay wax ak moom ton. Wax a wax a wax ba géex. Tourné na ko laay, yow laay waxal maama loo wax. Nekkuma fii, maa ngi fii, maa ngi faa. Lu ndaw laay xam ne dafa mën kaf, mën fo. Laay lu ndaw laa koy wax léegi mu tàq.
Waaw, léegi li nga wax dëgg la, mais li ma bëgg rek mooy 500 000 yi ma la joxoon pour sa takk ak Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Moom laa bëgg nga ñu pousse takk gi tuuti, nga aal ma 500 000 yi ba semaine prochaine, comme ça ma joxaat la ko, ñu avance ci takk, ñu nga kii nga def li ngay def ci takk bi. 500 000 yi rek laa bëgg nga aalaat ma ko.
Ablaye, Kon Ablaye, yow am nga soxla 500 000 nii?
Nii.
Waaw.
Pour, non, pour une semaine rek, incha Allah.
Ablaye, xam nga man waxoon naa la si salle bi ne man bu mu juddoo rek lay cat topp ma. Man dama judd rek, sage-femme bi yëkkati ma rek, ma daanu, sama mbagg bi dem. Ma xam ne boobu lay cat toy topp ma boo léegi. Sama diggante ak Ndeye Ndiaye waroon na am bu yàgg. Cat, cat, cat mooy ñëw rek. Su ma demee ci angal bi, cat ñëw si angal boobu.
Di mer.
Yow lii nga wax moom jaaxal na ma di.
Man de la gën a jaaxal.
Ah, absenté nag. Te laay musul mel noonu moom.
Xamaa ma ko lool sax, bañ dalee nekk ba léegi man xamaa ma ko lool.
Waaw, yow dangay gën a wax rek comme que yaa koy mottali, ndax nit bu amee soxnaam pour lu mottali ko la. Léegi yow yaay jéem a xool nag nooy moccee, gën a waxtaan ak moom, xëy na bu dina dem ba waxtaan ak ñege ñaam ne war naa wax sama jabar sama problème, bon problème daf laay sa war a am.
Damaa xam de may wax ak moom léegi mu di ma yuuxu, te man loolu laa gën a bañ sama àdduna. May wax nga may yuuxu, mel ni ku yuuxu sa doom. Duma ko wax dara lu am important, duma ko wax dara. Dañuy wax des fois mu xëcc ma xëcc rek mu yuuxu, te loolu mosu ko dal.
Mais xëcc gi nag ngay bàyyi, Fatou Kiné, Laay Saw sa kilifa la, doonatul sa far. Wax naa li ma lay wax de, doonatul sa far, sa kilifa la. Am na yenn yoo xam ne yéen nga dang, xam naa dangaa dang. Am leer na ma ne dang, yow dangay wokk xol. Ñàkkul ne wax nga ko loo xam ne xolam jug na mu yuuxu la. Am na loo ko def moom, ndax boo ko loo xam ne defoo ko dara mu mel nii tey.
Waaw, looloo tax nag wax ji jaaxal ma, duma ko def, duma ko wax te day mer di énervé.
Te yow xooloo téléphone am, vérifié woo xool ba xam jotul message wala audio buñ ko audio wala dara?
Téléphone, vérifier téléphone am pour lan, Ndeye Ndiaye? Man loolu moo def, ma vérifier sama téléphone jëkkër.
Waaw, mais tamit nag sa jëkkër toll si cas bi doo ko xool xam lan ak lan a tax mu def lii nu mu musta mel.
Fan yi pas jubuwaat na ak moom. Ndax dama keddoon bu mu laajee 3 millions yi. Waaye léegi nag Ndeye Abalaay, comme yow danga ma joxoon loolu pour ne ma téyel, après ma dolli la xaalis may nga xool. Bu mu la ko joxaatee cat mën na ñëw si diggante boobu. Moo tax te mu bugg a laax cat ba cat du ma gis. Moo tax ma jël xaalis bi ma dénk ko Ndeye.
Waaw, léegi dama nga jël ko ci Ndeye Ndiaye. Dama nga jël ko ci Ndeye Ndiaye.
Moom nga jëlee si Ndeye Ndiaye, day defe ne dafay damay nangu kon première des cadeau bi.
Ah, waaw, xanaa àbboo moon xaalis, xanaa xaalis mayu ma la ko. Dama la koo may léegi, dama la koo àbb pour une semaine.
Waaw, xam nga may nga wax, may ak abba bokkul. May may la, abba abba la. Abba nga may, cat laay bañ muy doxal foofu si diggante bi, Abalaay.
Kon daal ci gàttal mooy dangaa bañ. Dama laa àbb xaalis, ma soxla àbb la pour nga joxaat ma ko après ma ko, mais da nga bañ.
Man ma bañal la pour lan? Xanaa man damaa dof wala lu ma dal? Man bañalu ma la dee, Abalaay. Xalaatuma sax di la bañal. Yow mënuloo ma yëkkati xaalis nga ne ma am, après ñu def takka bi def yooyu, nga soxla xaalis, man duma la ko jox. Bañu ma.
Ndey, gis nga communication lu mu fajul, ay fouiller téléphone faju ko, ay lëñ bëj faju ko. Soo amee sa problème te may sa jabar, danga may woo ba ma ñëw, surtout su ma la ko laajee nga ne ma ah Kiné, man de lii ak lii ak lii moo am, ñu waxtaane ko, trouver solution. Mais léegi kon man lan laa ci kër gi? Fekkee da nga am sa partenaire, soo amee problème di ko nëbb, di ko làq-làqal ba problème bi, xam nga affaire ardo bi nii la ko defee woon ba ma yëg ko ci àll bi. Ndey, loolu du sëy.
Mais Fatou Kiné, loo gis ak nuñ koy laajee, xam naa la maag yow ay am ñoo yarandoo, xam naa la. Ñàkkul ne laaj nga ko ko laaj bu ñàkkee sa wala laaj boo xam ne dangaa aj góor danga koy mocc. Boo bëggee xam biiram, xoo xam biteem, danga koy mocc. Wax naa li ma xam nag, jéema la waxtaan ak moom, tëj sa buntu ràpp, yéen ñaar kese la, nga toog mu toog, nga dëj ko ne ko lii diw, gis naa lii ci yow te musoo mel nii, lan ak lan lan moo ko waral. Boo ko laajee tempoma dina la tontu. Xam naa li ma la wax nag. Laay góor yooyu la, nanka ngay wax ak moom boo bëggee am ci moom dara. Du xët-xët mooy lijjanti li nga bëgg.
Dinaa ko def pour une dernière fois. Déglu ma rek.
Dégg nga rëy.
Non, non, du rëy.
Non, da nga rëy.
Parce que nag laay du xale bu ndaw, Ndey, magum jëmm la.
Mais góor xale la.
Xale la.
Xale la de.
Ah, d'accord, kon léegi man ñun ñooy mère yi daal.
Non, non, du question de mère. Góor moo mel noonu, xale la, bébé la.
Tànk naxtaanoo ko, toog tegal ko, tegal sexal ko titin, toog tegal ko ci chaise mu toog, waxtaan ko, jënd chips jox ko, doo am li nga bëgg.
Man su ma la bañalee, xanaa man paanu mbalit laa? Man dañu ma war a jël turi ma man. Ah, yow Abalaay, yow nga jox ma xaalis, may ma xaalis, di ma joxe kii pour mu si affaire takka yi. Gis nga cat yi dugg foofu yëpp, wax naa la cat ni mu ma toppee. Man xam na dama dem ba dama xàmmee cat buy ñëw si man, cat dama ko xàmmee, yow doo ko gis. Kon damay bañ nga jël 500 000 yi, cat ñëw, moo tax may jox ko Ndeye Ndiaye, ma ne ko am téyel parce que cat laay bañ muy ñëw. Loolu kese la. Kon ngay waxi dama bañ, loolu dee ñaaw. Waxee loolu dee ñaaw. Ablaye, bu mu ñaaw de, Ablaye, mu ngi ñaaw de. Ablaye, Ablaye, dangaa mer? Ah, Ablaye. Waaw, may ma nga ma xaalis nag boo pare nag pour affaire takka yi, pour ñu wala yeneen yu dikkal nga bugg encore de xaalis. Loolu lay bañ di kon cat day doog sama diggante ak Ndeye Ndiaye. Man ma neexal ko mooy defar sama affaire. Abalaay, Abalaay.
Kon problème bi daa garaawul. Su doon problème bu garaaw boo xam ne urgent urgent, du xaar ko sexal chips, dina ko wax carrément.
Defal loolu rek. Moccal rek di nga xam. Maa la wax loolu.
Dernière fois dinaa toog waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga ak dal. Su ma ko waxul nag, maa xam ne duma ko laajaat.
Wala yow defal na nga def sa kii rek, li la war rek.
Xaw ma nag daa tooñ ka doomu jàmbur. Xaw ma daa
Tooñ doomu jàmbur yow moom ba li dal kaaw tànk yow.
Ah, ndey.
Wallaay sax nag am na bépp fit, waaye moom xanaa xalaatul di dem ci mbedd mi di fa.
Maanaam dañuy sàcc. Xanaa xamoo sàcc yi des fois muy indi li Yàlla xam ne dañuy jékki-jékki ne garaaw naa ñam rek, duma ci takk, duma ci taas.
Ko ba mu doy.
Yow ni ma ko koy joxee ëpp na, dama ko koy jox ba muy daw di génne, di daw di ko refoulé.
Loolu kañ kon na sa xel daal. Loolu kañ amul problème du xanaa
daa su dee laay sow jigéen a tax mu am problème.
Jigéen.
Waaw, sama sellal bi dina réer ñu bëri.
Laay rek xanaa nag doful nag.
Fekkee ni may karole ak moom noonu lay dem di karole ak beneen jigéen. Te nay laay def dafa mën karole.
Ah, waaye yow yaay côté rek, yow yaay def li ngay def ba du ko wuti feneen.
Maa ngi koy def de. Ah, ndey loo xalaat?
Comme que mi ngi daw daal, man sama xel man kañ fi mu toll nii. Kontaan naa. Non, du affaire jigéen doy, waaw, yaa ko koy jox ba mu doy daal, baax na. Mi ngi géex rek. Waaw, kon normal na, du am problème, da koo sañ. Da fut. Moo tax nga ràgg ni temps yërëm naa, yaa ngi jeex de. Defal nànk nag. Mbir mi du yaa sax. Dama lay wax de, conseil laa lay jox. Gis nga laay sow ni mu rajeunir di gën a boo. Yow ngay dem di dellu ginnaaw.
Ndey, kuy dund da ngay def kuy dund.
Ah, waaw.
Soo dee ñu jëlal 7 mètre par karo.
Ah, Yàlla baax.
Ne la rib. Balaa ñu naan ma rib nag, sama wàll ci karo yi dinaa ko teggi, di ko teggi, di ko teggi ba karo yëpp jeex.
Dëgg la.
Ok, looloo tax.
Dëgg la. Ba ma sëyee jàmm ak salaam.
Yow Ndeye Ndiaye, yow lan moo la dal?
La.
Yow dangaa am beneen baay bu ma ëpp mbaa bu ma gën. Kan moo la war a maye ku dul man? Man maay sa baay, jàppal ni ku la maye amoo sëy.
Lu tax?
Ndax maay sa baay.
Bàyyi gañe wala?
Eh, mais nag gañoog yàpp ak der lépp maay sa baay.
Eh, xam nga lu ma bëgg nga réglé.
I.
Juróoma bàyyi wàll yaa ndong nga, sama papa nga bokkal. Yaa ngi may dégg. Te nga naan sëy bi boo ma ko mayee du am. Yow yaay kan ba sëy bi boo ma mayee du am? Au contraire, day am ba neex. Yow boo ma mayee la sëy bi dul baax la dul dagan, ndax yow doo nit ku jub.
I.
Garabu yoo yaa ko gën a dëng yow. Papa.
Yow.
Maa wax lii.
Yow nan ngaa tekki yow si àdduna yow?
Lu tax ba duma tekki?
Man sa baay nga tiim ma naan ma garabu yow ni mu dëngee yaa ko raw.
Yaa ko raw fuuf ndax yaa gën a tiriyaa ci réew mi. Sàcc international nga. Maye woo ma, maa tey nag dem ba ci José mu maye ma. Te dina ma maye par force, kooku wutu ci dara. Kooku day defal dong te Yàlla. Ndax Yàlla.
Te José nga dem.
José mu may maye.
Di ngeen José capp génn du tooy. Loolu moom maa la ko wax.
Dégg ma.
Di ngeen José laa la wax, capp génn du tooy.
Da ngay sóob.
Ah, man damay
moo may maye te mooy jënd guro bi. Xanaa du kooku moo defal te Yàlla tax. Wutu ci xaalis, wutu ci dara. Yow mi doon ci wër 3 millions.
Jënd na guro ta moo may maye ci kàttanu Yàlla ak baaxam, mënoo ci pëndax meew. Génnal ci man nag, sàcc nga te fii sax laa bëggatul nga ñëw fi.
Ah, man nag nga naan sóob man.
Waaw.
Wóor na sëñ Issa Dieng, bis bu ma tawee di nga lab yow. Di nga lab ba.
Yow demal la sa yu niin. Yow maa la bañ. Chim, sàcc bi nga noonu ngay wëgër wëgër rek sa forme bu baax. Chim. Ii man xaw ma man lu ma duggal ci famille bii rek Chacha ak sama nekk ci papa ji. Trian bay bëgga de, yéen loo leen def rek wut ngeen, yéen a ngi ci wut loo leen am. Doo leen def mukk te Yàlla tax. Waaye sama sëy bi dina am par force.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko.